Ñoo ngi leen di ñaan, bu fekkee vidéo yi neex na leen, nga bës j'aime bi, bu fekkee abonné go, nga bës subscribe, après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. Jaajëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن دليلا وبالكعبة حبلة. ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم، نفعنا الله ببركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ballu xaq, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhil Xadim. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barkeb borom Touba. Bokki ñu dikk ak yéen ci njàngale Serigne Touba ak i ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ, nu di ko toxale ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadim ibnu Sëriñ Moustapha Absa. Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Tuba. Bokki ñun ci téere bii di Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya, maanaa njàngale Sëriñ Tuba, xaajub juróom ñaareel. Ñu ngi woon ci bunt bi nga xam ne dafay leeral seede si kilifa yi def ci sëriñ bi, ay seede yoo xam ne ay kilifa ñoo ko def ci sëriñ bi. Bismillah. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem ba tey seede si kilifa gu tedd di Alxaaji Malik Si, di bokk ci sëriñ bi, moo ko def ci Sëriñ Tuba. Sëriñ Alxaaji Malik Si radiyallahu taala xanxu nee na doy na ko tegtal sëkk ci ne Sëriñ Tuba xaadaluwu law maxtaaralu yemut ak kenn. Sëriñ Mbàkke Buso mi topp ci moom, ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon fu ñuy jànge. Sëriñ Alxaaji Malik Si radiyallahu taala xanxu, Sëriñ Alxaaji Malik di bokk ci Sëriñ Tuba, di bokk ci moom, nekk mbokk ci moom, moo seede lii ci sëriñ bi. Alxaaji Malik nee na doy na ko tegtal sëkk ci ne Sëriñ Tuba xaadalahu laaw maxtaaralu, Sëriñ Tuba yemut ak kenn. Ndax lan? Sëriñ Mbàkke Buso mi topp ci moom, te ñoom ñaar ñoo bokkoon fu ñuy jànge. Alxaaji Malik ak Sëriñ Mbàkke Buso ñoo bokkoon fu ñu doon jànge. Te Alxaaji Malik def na ay seede ci Sëriñ Mbàkke Buso, wax ne ku ragal Yàlla la, ab jaamukatu Yàlla la, te it ku maandu la, te ci jikko ji rafet la ko xam. Nee na daal Alaaji Sëriñ Mbàkke Buso mi mën a topp Sëriñ Tuubaa daal, loolu doy na ko tegtal sëkk ci ne sëriñ bi Sëriñ Tuubaa yi mut ak kenn. Sëriñ Mbàkke Buso ngeen ne moom kaamilu alxuraan la daan naafila, te téeméer, maanaam 100 rakka la daan naafila ci guddi gu nekk. Te bu ñu laajee dañ naan dongub Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Alaaji Maalik kon doy na ko sëkk ci ne sëriñ bi yemut ak kenn ci Sëriñ Mbàkke Buso mi topp ci moom. Ba tey seere siiti soppit Alxaaji Malik moo ko def ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Alxaaji Malik Si radiyallahu taala xanxu nee na ku dul Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaralu ab tuubeen nga, def nga sa digg ak sa boroom loo xam ne boo ko fàttalikoo rus bam des moom. Cey mbokk yi, lii de mooy ñàkk kañaan dëgg. Alxaaji Malik Si ku ñàkk kañaan, te lii la mës a seq Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Alxaaji Malik Si radiyallahu taala xanxu nee na ku dul Sëriñ Tuubaa ab tuubeen nga. Tuubeen nga mooy lan? War ngay jéggulu sa boroom. Def nga sa digganteeg sa boroom loo xam ne boo ko fàttaliku rus bam des moom, ndax moom day ci jaamu Yàlla lañ ko xam ci ndawam ba ci magam. Loolu Alaaji Malik moo ko seede ba tey ci Sëriñ Tuubaa. Kon mel na ni seede yi, ñaari seede yi buñ ci yemoon mu doy sëkk ak yi ñu njëkk a jàng, muy seede yoo xam ne ku ñàkk kañaan di bokk di mbokk ci Sëriñ Tuubaa, bëgg ko lool te daan jëflanteeg moom jëflante bu rafet, moo ko seede ci Sëriñ Tuubaa muy Alxaaji Malik Si. Kazalika naka noonu it gis ngeen seenu njaboot itam noonu lañ àndeek njabootu Sëriñ Tuubaa.
Noonu lañ àndeek njabootu Serigne Touba ba ci ñii fi nekk tey. Serigne Mbaye Sy Mansour mi fi nekk tey, digganteem ak Cheikh Ahmadou Mountakha, gis ngeen ni mu rafete, jëflante bu rafet bi ñu jëflante. Kon yal na Yàlla gën a saxal ànd bi te yàggal leen fi ba yéene liggéey lislaam ñu yàggale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mel na ni ñu ngi ci woon ci buntu bi ba tey, buntu bi nga xam ne ay kilifa yu seede ci Serigne Touba. Yàlla suñu borom sax ci dégg ak topp.
Vidéo yi neex na leen, nga bës j'aime bi. Bu fekkee abonné go, nga bës subscribe. Après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. Jaajëf.